Modou Lo ku ko daan rek ndaanaan nga, xale boo xam ne bii bëre dafa dee ci yaram.
Xale baa ngi noonu, 14e victoire Modou Lo. Oh, kii arrêté na ko. Je vous l'avais dit. Attention ce gosse, attention ce gosse. Et lui, c'est le fils de De Gaulle. Jarbaatu Boy Niang. Alaaji.
Ànd ak yar, ànd ak teggin.
Dundal lu bëree bëri, Yàlla defal la lu bëri, defal la ndam lu sedd guy barke Seydina.
Voilà, merci. Jërëjëf. S'il vous plaît, votre attention maintenant. Nous commençons le point de presse. S'il vous plaît, s'il vous plaît. Voilà. Kon nag tey di jeudi 28 décembre 2023, histoire daf koy retenir. Lu tax histoire daf koy retenir? Tey gis nañ open press bu nekk, waaye open press bu coïncider ak anniversaire champion, anniversaire roi des arènes, musuloo am dans l'histoire de la lutte. Waaw, kon nag Modou, bala ñu lay jox, dañuy jéggalu supporters yi nga xam ne ak fans yi ñëw nañ, waaye mënuñ dugg ci biir stade bi parce que xajuñu fii, parce que stade bi dafa am capacité, dafa am contenance. Waaye xam nañ ne fi nga toll ci làmb ak li nga def ci làmb ak ni la population yi bëggee, supporters yi bëggee la ko, xam nañ ne Modou Lo open press am xëjul ci stade. Kon nag ñu leen di invité suba ci feu de joie bi fii Khadim Gadiaga organisé fii ci jardin public bi à partir de 20 heures. Voilà, kon nag ñu ngi commencé jox journaliste yi Babacar. Waaw, kon nag waaw Modou, dañ lay jox d'abord nga nuyoo nit ñi, dalal leen ak aussi masawu leen par rapport ak ñi nga xam ne ñëw nañ waaye mënuñu dugg. Après ñu doog a jox journaliste.
Gars yi dégloo dégloo, s'il te plaît.
Gars yi ñu déglu waay, ñu déglu, ñu déglu, ah ñu déglu.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax, di julli ci Yonent bi, di ñaanal suma waajur bu góor, Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana, ak moom waajur yu ko jiitu ak ñi mu jiitu ñëpp. Di ñaanal suma yaay ak yaay yi nekk yëpp ci kaw suuf, Yàlla guddal seen fan, wéral seen cër, ba yéene gu njaboot gi am ci ñoom, Yàlla dimbali ko ñu mën koo mottali. D'abord dañuy nuyu assistance bi fi nekk yëpp bu baax a baax a baax a baax, di ci jiital journaliste yi, parce que bu ñu nee open press seen bis la tey, yéen journaliste yi. Duy nuyu encore fans yi bu baax a baax a baax, di leen jégalu parce que ñu ne ci biti dugg ñu ñoo ëpp, ndax xajuñu ci biir stade bi, mais ñoo ngi leen di jégalu, di leen masawu bu baax a baax a baax, encore di leen remercier. Di nuyu waa Parcelles 1 ba 26, di nuyu waa maire Parcelles, di ñaanal maire bi xat-xat ñi mu nekk, Yàlla génne ko ci. Di nuyu président Khadim Gadiaga, président Rock Énergie, di nuyu comité d'organisation bi bu baax a baax, di ci jiital suñu grand Aziz Diagne. Tey nag jour spécial la pour man, vraiment dama kontaan ba xaw ma sax lu may wax, ndax li fi am yëpp surprise la, xaaruma ko, fooguma ko woon sax. Di ñaan Yàlla incha Allah semaine début janvier Yàlla nañ ñëwaat fii incha Allah di ko fekk, te gëm nañu loolu day am incha Allah. Yàlla may ñu ndam le premier. Di nuyu staff bi yëpp, di nuyu sumay xarit, sumay am di jàmm, di nuyu sumay partenaire, bépp mbër bu dëkk Parcelle maa lay nuyu. Ñu ci am combat di leen ñaan Yàlla may leen ndam, ñu ci amul ko combat am combat. Vraiment bu ñuy wax suñu contentement tey duñ fi jógee daal. Di nuyu autorité Parcelle yëpp, di nuyu waa Cambérène, Ngor, Ouakam, Yoff, waa Grand Médine, Grand Yoff, HLM, Grand Médine, di nuyu daal Parcelle 1 ba 26 encore fas yi fépp fu ñu jógee ci àdduna ñu leen nuyu. Di nuyu waa service d'ordre bi bu baax a baax, parce que gis nañ liggéey bi.
Taxawaay rafet na bu baax a baax. Di wax yàlla na yàlla yokk leen ñoom ñëpp te sàmm leen. Vraiment daal ñoo ngi nuyu assistance bi yëpp encore, di jégalu ñu nekk ci biti bu baax a baax. Di ñu dugg ci waxtaan bi incha allah. Di nuyu waa ASICO yi bu baax tamit, seen liggéey rafet na vraiment, am na ambiance, neex na. Di nuyu suma tambour major bu baax a baax, Moussa Yacine tamit vraiment ba ñu dugg ci waxtaan bi.
Oui, voilà, donc ñu passé premier intervenant. Voilà.
Micro bi daa am courant de. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, yéen ñi fi teew ñëpp. Modou, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la ñaanal jàmm, di la wax happy birthday to you, joyeux anniversaire.
Na lay fay. Yàlla na thank you, merci.
Waaw, di la ñaanal bu baax a baax jàmm, di ko ñaanal sa adversaire, mais di ko ñaanal waa Parcelles yëpp. Ah waa, di am de loo xam tam Modou dinañ ko wax rek balaa ñoo sori, parce que open press la ñu wax, mais des fois open press suñ ko waxee, c'est pour la presse, mais gis nañ ne saa bu ñëwee ci open press ñun dañuy bundu xataal, benn xeetu bundu xataal bu nga xam ne nii doo ko. Non, dañ koy wax Xaadim, non, c'est il faut que ñu dénoncer ko, parce que loolu c'est pas du tout normal, Xaadim. Non, non, yaaram yaaram, bu leen doxalee noonu.
Oh yaara, oh bàyyi leen di wax ci la bokk yaa oh
Non, parce que li ñuy wax nii, yaakaar naa yéen war ngeen ko mën a bàyyi xel, parce que il faut ngeen bàyyi xel Modou li may wax nii xam, parce que loolu benn point la bu xam ne il faut ñu wax ko, parce que Modou moo toog, c'est le roi des arènes, parce que loolu du Modou moo koy def wala ay nit yi Modou, mais nag dañ ñu koy def ci ay open press, du bu Modou kese, bari na fu ñu koy defee, te ñun liñ fi indi mooy jël fi message bi, véhiculer ko, nit ñi jot ci, loolu moo ñu yëkkati, mais du leneen.
yaa non garaaw
Yaa ngi dégg, loolu la ñuy wax quoi. Yaa
ay waay ngeen, ay waay ngeen, ay waay ngeen.
mooy loolu. Modou, yaakaar naa ne wax nga ko léegi, fête nga sa anniversaire, nee nga incha allahu rabbi li ngay ñaan mooy après combat bi ngay ñëw fii ngeen continuer fête bi, la fête continue, loolu nga bëgg.
Incha allah.
Mais ki nga ko seqal, damaa seetlu ni seen jàkkaarloo bi ngeen mujj a def gër ba wala boog dal na sa kaw. Te bi ma laajtee sànq nañ ma premier ba leen ko njëkk a def, Ibou Diouf moo ko wax, moo njëkk a taxaw sa, dafay taxaw sa kanam ne doo jàll. Deuxième bi bi mu ko dollee ci nga ko ba ma xee ngeen ba ma xënte sa coach su wala boog sa mag mu ne ba ma xënte boobu am na effet bu mu def, ndax nee na Boy Niang bi nga ko ba ma xee dafa amati problème mu fecc kere ci bés boobu, ndax bi nga ko ba ma xee dafa yëg foofu doole joo xam ne nii maanaam mu da koo deñ ba tax sa mag ne bi nga ko ba ma xee yow boobu moom dafa amati problème pour mën a fecc, ndax mu da koo tegal loo xam ne nii lu teg la loo xam ne pour bés boobu Boy Niang du ci génn. Mais moom dégg naa ci ay waxam tamit mu ne la moo la gën a saf mbër, te bu la premier jotee di nga xam ne moo la gën a saf mbër. Loolu la Boy Niang wax. Ñaar yooyu rek laa lay laaj quoi, loo ci dolli, loo ci tontu?
DJ, nga defal ñu beneen micro, s'il vous plaît.
Waaw, salaamaaleykum, di leen nuyuwaat presse bu baax a baax a baax. Di wax ne Babacar, dégg naa li nga wax, mais comme li ñuy wax rek, liggéey boo gis faaw mu am organisation. Te defe naa ñi fi nekk ñëpp, ku ci nekk bëgg mu jag moom moo la fi indi. Ba tax na xam nga wax dëgg bëggum rafet la, ñu ngi jégalu, bëgguñu kenn ñëw fi di am lu la naqare wala dara. Parce que comme li nga wax rek, open press bu ñu ko wax pour presse bi la. Ba tax na xam naa xër ci liggéey bi la wala yooyu rek, mais ñoo ngi rafetluwaat encore organisation bi, di nuyu ñu ko organiser bu baax a baax a baax, di leen jégalu bu baax. Waaw, comme li nga wax, man signature bu dafa xew ba ma fa jógee laa ci pare. Comme li ma wax, dew ma am intention buuxante wala intention qui que ce soit. Signature moom fa yóbboon ma dem muy suma bu nekk suma contrat, dem jàkk pour jàkkaarloo suma adversaire. Signature bi passé am lu ma def, bii ñëw na waxaat naa ko puusul puusul, ma def ko li ma ko def, te li ma wax amul lu ma ci regretté, te su ko defaatoon ma defaat ko. Ba tax na loolu lu ñu weesu la, weesu na. Di ñaan yàlla mu may ñu talak fekk ñu jëm ci le premier incha allah. Ay waxu mbër la rek, ma ne ko signature moom mbër mu ne da ngay wax pour neexal rek, mais gën a pare gën a saf mbër, loolu le premier lañ koy xam incha allah. Le premier lañ ko xam te le premier soreetul incha allah. Di ñaan yàlla mu yóbbu ñu ci ak jàmm incha allah.
Kon boobu indi ko fi.
Waaw, mu téye bi ah. Voilà, kon nag ngeen garder boobu les journalistes.
Na gaawaay, na gaawaay.
Mu gaaw, mu gaaw. Jëlal, jëlal banderole ba la nga takk ko ci Serigne Ndiaye, moo gën a gaaw. Jëlal kii ba la nga takk ko ci.
Ay góor.
Baax na, kuy téye day téye ci digg bi rek, c'est bon.
Acca waaw gaaw.
Jërëjëf, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu rek, di leen ziar fu waaye nekk rek si réew mi ak si bitim réew. Modou, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la souhaiter yow ak sa waa famille yëpp.
Maa lay fay.
Yaakaar naa ne am naa trois questions pour yow. Bi ci njëkk mooy dañu dem keroog ci Boy Niang, ñu laaj ko, ma laaj ko question ne ko combat bi mën na niil. Ok, ma ne ko amateur yu bëri dañuy xalaat ne combat Modou ak Boy Niang mën na niil. Mu ne ma temps bi dañ ko wàññi sax 10 minutes, mais bëgg naa ñu xeex man ak moom 20 minutes yu saf sap wure ko, parce que chaque jour da nga doon wax naan na dëggal boppam. Bii pas insisté na ci xeex ak yow, xeex bu méttee métti ngeen doog a bëri. Lan nga siy tontu si xeex boobu?
Waaw, comme li may wax rek, am na loo xam ne moom waxu mbër la, waaye naar kenn du ko woo ci guuxum soow. Kenn ku nekk xam na li may wax. Waxuma benn sama morom, du may ay xale, bàyyi naa la ak yàlla. Balaa ngay ñëw ci xeex sax, man maa tax la xeex. Ba tax na am na ñi nga xam ne waxu signature la, waxu mbër la, mais li may wax la première soreetul, incha allah nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm, incha allah lépp na leer bu soobee yàlla.
Ok, deuxième question bi mooy dégg nañ ñu fent benn slogan bu bees, ñoom waa Pikine ñëpp ba ci moom Boy Niang ak géwélam Gànna ñoo koy tëggal: golo wàccal sa morom yéeg, boo ko bañee ñu wut ay xiir caw ko caw yu méttee méttee méttee. Ñu ngi tuub nag ci caw yi bu baax a baax.
Golo gaa ngi ne ci kaw sa ginnaaw.
Waaw, loolu moom comme golo wàccal la, man du ma golo, na ko wax golo yi quoi vraiment.
Ne ko golo gaa ngi ne ci kaw, golo gaa ngi ne sa ginnaaw.
Waaw, man nit njaay laa.
Golo gaa ngi ne ca kaw.
Loolu na ko wax, na ko wax, na ko wax singe yi ay mbindaafoon lañ nag doo xeex, mais nañ ko wax golo yi.
Golo gaa ngi ne sa ginnaaw.
Ok, takkusaanu 1er janvier gis nañ ne daaw bëre na ko, gañe ko, ren mi ngi ñëw di ko bëre. Ci côté mobilisation rek foofu laay jeexale, parce que question yi yaakaar naa ne bu ma xuusee yëpp rek du baax. Ci côté mobilisation dañu gis bii passé sa combat ak Ama, billet yi bari na lool, mais gisuñu booy ci stade bi. Waa génération xarañ, waa xarañ famille, le jour si lan lan mën a waaj? Parce que bu ngeen yeexee càppaacoli yi dinañ feesal stade bi, parce que ci ginnaaw stade bi lañ dëkk. Lan ngeen di waaj pour feesal stade bi dell balaa 10 heures? Jërëjëf gars yi ah.
Non, stade bi moom parce que stade bi incha allah dañ ko feesal comme ni ñuy wax rek. Jamono ñu ak lu ci xew, làmb je beneen làmb la woon, am tension bu ci am ba tax na jàll na. Lii incha allah gëm naa ne dinañ def stade nu ko kenn mësul def bu soobee yàlla, lu lañ jëm incha allah. Waaye
Jërëjëf, salaamaaleykum Modou, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu ñu fi teew ñëpp. Man benn question laa amoon. Dañu gis sa combat ak Ama Baldé, nga teel a jël ay engagement, nga wax say supporters teel leen a libéré, ni leen combat yi ma doon am yëpp seen combat la woon, mais sama combat ak Ama Baldé man sama combat la, man en personne. Ma bëggoon xam combat bi nga war a bëri le 1er janvier muy sa diggante ak Boy Niang, lan lay représenté ci yow? Sa combat la, combat supporters yi la, wala yéen a ko bokk?
bii sama combat la ndax confirmation la. Dafa am lu ñu def lu yàggul dara ci ndimbalu suñu borom. Le premier dañ ko war a confirmer incha allah. Ba tax na bii sama combat la incha allah.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi lay nuyu, di nuyu ñi fi teew ñëpp. Modou, ñu ngi lay nuyu, di ñaan sa anniversaire bi yàlla na ko féetee 100 at te mu ànd ak sutura ak mucc ak xéewal ak képp ku la ko yéene.
Maa lay fay. Amin, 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 amin.
Man benn question rek laa am, mooy que ni dama gis 100% parcelle bi tey, ma gis ci ay leaders yoo xam ni sa combat passé gisuma leen ci woon. Lan la adversaire bi toll noonu wala bis bee toll noonu? Parce que gis naa fi ku ci mel ne Albouri ak ki nga xam ne bari nañ ay leaders yoo xam tey gis naa leen ci bis bi tey te gisuma leen sa combat passé. Lan la adversaire bee toll noonu wala lan la?
Waaw, pourtant ñoom ñoo ngi doon ñëw ah muy entraînement xam nga. Alboury fois passé dafa amoon combat bu jege, loolu moom moo tax gis nañ fi, gis fi suñu frère Tafa Mbërëg yooyu yëpp. Li may wax chaque fois rek dama koy confirmer, ñun ñoo bokk suñu parcelle, ñoo bokk suñu sport bu ñu def, bu ñu dara tàggali. Li may wax chaque fois, utee ay gis-gis wala ay bëgg-bëgg teewul ñëpp nekk ci jàmm. Ba tax na su may rakk lañ, jàmm laa leen yéene, di leen ñaanal jàmm, yàlla defal ñu ko, defal ko Sénégal yëpp incha allah. Sénégal jëm kanam. Mais làmb ji moom ñi nga gis fii ak ñi nga gisul, mbëru parcelle yëpp a ngi ñëw entraînement vraiment. Waaye thank you so much. Waaye merci ci souhaité bi ma souhaité happy birthday. Di ci remercier rek, di wax xam nga message yeeg lépp gis naa ko bari na.
Mais période bii la nekk ci préparation ba da ngay xat, mais ñoo ngi remercier ñëpp di leen wax ñaan yi yàlla nañu ko yàlla boole defal te ñun ñëpp ñu fekkaat yu bare bari di ko yàgg di feete ñun ñëpp incha allah. Ah, Da ngaa xiif?
Gâteau, gâteau, yëpp gâteau.
Doo fi parcelle la, parcelle dëggu teraanga la. Da lay jox nga lekk ba suur incha allah.
Waaw, salaamaaleykum Modou, ñu ngi lay nuyu. Di la ziar, di la jox sa wàccuwaay. Di wax joyeux anniversaire, happy birthday to you.
Merci, merci.
Di wax nga gudd fan lool ànd ak wér. Man ñaari question la am pour poser la ko. Premier bi mooy yow ak Boy Niang bokk leen bëre, mais dama gis nga bëri Eumeu Sène doo ko coup diagonal gauche mu wàcc. Boy Niang coup droite la am, moom tamit diagonal lay dóor. Tey boo njëkkantee kenn encaissé sa morom coup wam, nan lay def, ban effet lay am? Deuxième bi mooy loolu, ma bàyyi la nga tontu, après ñu continuer.
Ah, waaye nag xanaa kenn du dem guerre nag di wax sa stratégie. Ah, ba tax na làmb la daal incha allah, ñun li ñu war lépp muy ci bëre, ci xeex, muy ci physique, alhamdulilah yàlla dimbal nañ ci bu baax a baax, di ñaan rek ñu fekk bis ba incha allah.
Ok, d'accord, merci. Beneen bi si topp mooy dama gis nga bëre ak Ama Baldé rëpp ba gars yi nag da nga def appui ba ñoom ñu ngi laaj seen victoire. Nga gis nga raam te Boy Niang dama gis ni dafa am ndoxtu bëre, day lire jeu. Est-ce que loolu yaa ngi koy sóoraale, raam boobu nga raam noonu boo ko defee si Boy Niang lan la la mën a jural? Merci.
Ma mais loolu du raam, xam nga bëre moom da ngay dem rek comme ni may wax chaque fois, da ngay yóbbu lii des fois fekk fa lii, yóbbu lee fekk fa leneen. Ba tax na ñun ci wàllu yëpp rek lu ñuy pare ñoo ngi ko préparé incha allah. Bis ba comme ni ñuy wax rek incha allah dañuy dem jëli ndam le premier ñëw incha allah indi ko parcelle bu soobee yàlla incha allah.
Asalaamaaleykum. Malang Sané, journaliste des sports. Modou, ñu ngi lay nuyu di la sant. Di nuyu président Khadim Gadiaga, di nuyu suñu doyen Aziz Diagne, moom mi nga xam ne moo présidé tey jii manifestation bi. Modou, ñu amoon ay crainte ci combat bi nga bëree ak Ama parce que 4 ans bëre woo ci arène nationale, mosoo ko bëre. Mais bi nga fa demee crainte yi dissipé wu na parce que am nga ci victoire. Ngay bëri bër boo xam ne sur le plan tactique dañ naan dafa défensif. Est-ce que mën nañ xaar ne Modou dem fekk ko fi mu taxaw jëli ko ci combat bi ñu jëm le 1er janvier? Merci.
Way ay crainte moom ku koy am rek mooy dañu suivre wala xamoo, parce que li ñuy wax rek année yëpp suñu rakk yi ñoo ngi bëre, ñuy ànd ak ñoom ci seen préparation. Je mel ne góor a bëri na fi, Franc bëri na fi, ay talwa suñu rakk ñoom Mbacke ñu bëri bëri nañ fi, ñu ànd ak ñoom ci seen préparation. Ba tax ñoo ngi woon dañu gisul woon ci làmb ji rek, mais ñoo ngi doon compétir bu baax a baax a baax, xam nga. Ba tax na loolu moom amul problème. Dama amul sax maanaam moom coach wala maanaam journaliste. Ah non, suñu grand maa lay ziar bu baax a baax, coach laa xamoon ci yow, mais dara, bonne continuation ci lépp. Dafa am benn.
Ayca waxal waxal Badou.
Jërëjëf. Di ziar assistance bi yëpp ba du 100% découverte. Waaw Modou Lo, on avait une question à vous poser, mooy si préparation Modou Lo. Dañoo gis ni que Modou Lo dafa bëree combat boo xam ne nii il n'y a pas 2 mois mu ñëw préparé ci diggam ak Boy Niang, te c'est une première si combat wu Modou Lo yi mu bëree yëpp, mu bëri mbër boo xam ne nii ñoom ñaar tolloo nañ ci taxawaay, tolloo nañ ci doole. Loolu noonu ban impact lay def ci Modou Lo? Ndaxte képp ku mu doon bëreel dañ naan Modou Lo kii daf ko sàcc doole. Ba ci combat bi weesu Modou Lo loolu doon dégg. Combat bi ban impact la am ci Modou Lo ci côté préparation ak ci biir géew bi, Modou Lo nan la war a aborder lamb? Merci beaucoup.
Waaw, lamb moom li may wax man am naa adversaire bu nekk ci lamb yi. Damay wax combat yi may bëri yëpp bu dee 90% samay adversaire ñoo bopp, mais lu doole ci lamb parce que macha allah parcelle am na catégorie bu nekk, ma ne ko mbër bu nekk fi te ñëpp ñoo ngi ciy ñëw di jàpp. Ba na ay côté poids ak ay yooyu noonu wax dëgg yàlla amuñ ci benn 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 problème vraiment. Loolu kese woon wala.
Nee na impact bi.
Waaye comme ni mu ko waxee rek, lamb ji sama lamb bopp la, te li may wax chaque fois rek yàlla dogal na ni gëj nañoo am lamb bu dul lamb yu am yëpp wala lamb ay événement la, lamb yu mag a mag a mag la. Balaa dañuy wax rek toll nañ fi nga xam ne bis mënuñu dépassé, bis mënul di suñu kaw, xam nga. Ba tax na daal vraiment di ñaan yàlla may taral fekk rek incha allah tàmbali bu soobee yàlla.
Ok Modou, dugg nga fa 7 fois am fa 7 victoire, ba loolu dafa yëngal Pikine lool.
Ku mel ne Khadim Diallo daan nga ko fa, daan fa Bouba Diop, daan fa Laye Bey, daan fa Cheikh Niang. Eumeu Sène ñaari yoon, Ama Baldé benn yoon, muy 7 combats 7 victoires. Léegi nag ñoom waa 200% bi yëpp ñu jóg ànd ak staff bu Wokong, ku ci mel ne Magu Pikine yi, ñoom Père Pala, Père Mansour Diop, ñu ne dafa doy sëkk te 200% bi saa buñ àndee mosuñoo ñàkk combat bu dul sa combat ak Eumeu Sène.
Ngay dem.
Est-ce que les jours si tey ok ñoom saa buñ àndee bu nekk dañuy am doole te combat bi mooy daj dëpp gi, parce que lu mën di xew muy nga am ndam moom muy mu am ndam dootoo bëri ak ñoom. Kon yaakaar naa ne combat bi wàccaay la bu am solo boo xamante bi nii la la fay jëlee arène nationale du nekk lu yomb.
Non saa yi comme li nga wax rek, sama combat ak Eumeu Sène est-ce que defuñu woon 1000% sax? Combat Sokh ak Franc boobu tamit ñaata pour cent la? Ëppoon na 200%. Ba tax na ñu ànd leen di ñaanal bu baax a baax, parce que c'est l'union fait la force. Li yëpp sport la, day jeex. Tu as compris? Li ma leen di souhaiter, lu ma leen di ñaanal mooy ñu ànd ñu nekk benn. Que sport day jeex, life bi dafay continuer. Leen wax yàlla na leen yàlla defal jàmm, ñoom ñu ñëw nekk 1000%, ci la defet bi di gën a métti incha allah, parce que ñoom ñëpp a ko yëg. Xam nga bu dee 100% wala 50% dina am ñuy toog ci ruq naan nii, mais da ngay bëgg ñoom ñëpp ñu ñëw incha allah nekk say, maanaam nga daal leen jël bu rëy
Da ngay confirmer huitième bi kattan Boy Niang.
Ok Modou, am naa benn question bu ma la bëgg a posé.
incha allah.
Maa ngi nuyu assistance bi yëpp, di leen ziar wér wér. Ñàkk caaxaan la. Modou, ñu bëri dañoo wax ne jour combat bi Boy Niang bu deful bëre, bu bëreewul combat bi day niil. Ndax loolu yow yaa ko confirmé wala?
Non, ay niil moom kenn xalaatu ko ci combat yooyu. Ay niil yooyu moom gëm naa ne jeex na incha allah. Ñëw def lu ñu war a def, avancé. Ay niil moom xalaatuñ ko ci sax, wax dëgg yàlla. Waaw waaw, d'abord dañuy nuyu autorités yi nekk fi yëpp, di jiital ci autorités yi Amadou Ba, parce que ah wala ñu def comme ni ñu defoon keroog rek ah. Waaw, ñu jox jigéen bu bëgg moom dafa gàtt ba kenn gisu ko nag, moo tax quoi. Jox am na micro foofu. Waaw, c'est vrai. Waaw,
Fatma Dia, Modou Lo nee da ngaa gàtt ba kenn gisul. Modou Lo daal mën a tooñ nag, moo la tooñ.
est-ce que du ngeen ko dal ba?
Modou Lo nee da ngaa gàtt kenn gisul.
Maa ngi leen di ziar yéen ñëpp. Wax dëgg yàlla baaxoon na sax parce que gars yi maa ngi mais Modou maa ngi la koy souhaiter un joyeux anniversaire.
Merci.
Wax dëgg yàlla nga nekk nit ku baax nag franchement. Ma kii la tuuti, ma ceeñ la après ñu xuloowaat. Sama question mooy gis nañu combat bi dañ cee relax par rapport ak yeneen i combat yi, ndax gis nañu combat sa combat ak Ama dafa amoon enjeu par rapport ak combat bi, te ñu ngi naan sa combat ak Boy Niang, yéen ñaar da ngeen a seen bëre dafa xaw a ruumaloo. Lan moo tax Modou relax bi lan la? Da nga jàpp ni bés mënatu laa dépassé ak tey jour bi lan la mel si yow, le fait que tey nga ñëw say supporters yëpp tey bett la souhaité la un joyeux anniversaire par rapport ak le 1er janvier bi nga ñëw, est-ce que tey sas la wala tey lan la tey le 1er janvier lan lay mën a confirmer ci Boy Niang?
Waaw soxna Fatma Dia, d'abord di la remercier, ah di la wax li am na ci solo, parce que jigéen moom xorom la ci cin. Ndax na bu ay góor waxoon rek te jigéen amu ci moom, affaire dana ci am xorom. Mais nag day utal ba mu taxaw ci ndax ñu gis ko quoi. Maa ngi koy soo gis boobu léegi gisuma ko. Waa di wax man sa combat damay relax, mais relax bi weesuwul staff bi ko suy may ñu la jàmm lu métti métti. Ku ma gis wala nga dégg ni may waxee xam ni daj naa ay coono. Dañu jógee ci coono duggaat ci coono yu métti métti, amul benn détail bu ñu bàyyi ci combat bi.
Dama ne Modou Lo ku ko daanu rek ndaanaan nga, xale boo xam ne bii bëre dafa dee ci yaram wi.
Xale baa ngi noonu, 14e